Aywa, Éthiopie moom foofee ca réew ma am na 400 doomu aadama yoo xam ne xiif moo yóbbu seen bakkan.
Xiif moo leen faat, soxna Faat yi, ñu toll ci 400 nit yoo xamante ne daal amee nañu jafe-jafe foofee ca diwaanu wala réew Éthiopie. Li ko waral nag, xeex bañ fa tàmbalik ay at ngi ak mar bu metti, maral bu metti bi ñu nemeeku ci biir réew mi. Ay chiffres yooyu nag amuñ ci déggoo diggante kuréel yi fay yëngu ak nguur ga, ku ci nekk yaa ngi xëcc jëmale sa boor. Waaye nag li ci gën a am solo mooy kilifa yi nee nañ yóbbu nañ ab bureau d'enquête boo xamante ne da ciy saytu li ni mel. Ca États-Unis moom am na weneen coow bu fa jóg gannaaw bi ñu ne Donald Trump bokk na ci ñu tàbb rek ngir ñu mën a jël prix Nobel de la paix. Rapport bi nag di média américain bi di Fox News moo ko xamle. Ñu ne 45e président boobee nag boo moyul mën na doon prix Nobel, ndax tey boobaak léegi mosul dugal loxoom ci lépp loo xamante ne mënoon na indi guerre. Ñooñu noonu lañ ci gisee. Ca Centre Afrique, Touadéra, Wagner ak Brankov, mu mel ni daal lu niroog guerre froide, ndax ku ci nekk yaa ngi xëcc jëmale sa kanam. Moo gën moo xam ñi nga xamante ne ñooy américains yi wala Russie, seen diggante daal foofu daanaka xaw na ñagas. Ku ci nekk yaa ngi def sa kemtalaay kattan ngir li nga xamante ne moo fa am ci wàllu koom-koom nga teg ci sa loxo. Ca France moom amoon na démb ay jafe-jafe diggante ñi nga xamante ne fan yi yëpp ci agriculteurs yi, maanaam béykat yi ak nguur gi. Mu mel ni nag enseignants yi moom bokk nañ ci dugal seen loxo rek, ba tax na jamono ji kilifa yi tiit la ñu àndal. Soxna Fatou, ñu jeexale ko Somalie. Kilifa yi nag dañoo jël dogal rek bloqué WhatsApp, tere ko ñi nga xamante ne ñooy Shabab yi di woy fipp yooyu. Nag dañu gis ne dañuy jëfandikoo xarala bu yees boobu ngir mën a wéyal seen tentative ci biir réew mi, di fa def saa su nekk ay ñaawteef. Foofee lañ koy yemale, soxna Faty. Delloo la lenge yi nga doxal ba ci kanam.
Jërëjëf Ibou Jokko Njala paax. Ñu dem seeti Oumy Samb ci météo bi. Aywa, ñu dem ci xibaaru jaww ji. Xam ngeen ne itam temps yi dëkk.